Jëf mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Bu ngeen gisee ñaar ñi ñu toogal wala ñu ñu taxawal, nga xam ne ay champion lañ. Ki ñu fi woon nag di Jàmbaar Production, xale bi di Bébé Bismi, kenn du ko présenté ci làmb, mu nekk ndaanaan, bëri fi journée bu nekk. Waaye kii révélation la ci làmb, muy Baba Jaxal. Mu nekk xale boo xamante ni moom it, macha Allah, mbooloo mi, bëre bi, fit gi ak sañ-sañ bi, ñëpp xam nañ ko ci moom. Man nag li ma jaaxal mooy Jàmbaar nu ñu def ba taxawal affiche bi, war nañu ko wax wala wax ko yeneen promoteurs yi ñu fay mën a jaar, parce que yaakaar naa ne journée boobu journée bu garaaw la, ndax combat bu ci nekk am na ci promoteur yoo xamante ni bu ñu ko amoon wala ñu may ko Modou Anta wala man, dañ koy def grand combat. Combat bi rek doy na grand combat. Ñu ngi nekk ci weeru koor nag, ñaari mbëri ñu ngi nii taxaw. Kii di Bébé Bismi ndaanaan la ci làmb, moom it gis ngeen li nga xamante ni def na ko ci làmb. Moom it Baba Jaxal bi mu ñëwee fekk na ko fi, ñu nuyonte saafante. Waaye lii ñu njëkkee, man xam naa ni duñu ko mujjee. Bébé Bismi léegi nee na dafa xiif, taxawaay bi day xaw a metti ci moom, waaye dañu koy jox mu nuyu mbokk internet yi, wax digganteem ak Baba Jaxal, nuyu ko, baalu àq ñëpp, ñu baal ko àq, ñaan Yàlla suñu Borom mu boole ñu jéggal. Mbër, maa ngi lay siyaar bu baax, di la màggal.
Oui, maa ngi delloo ziar. Yow, asalaamaaleykum, maaleykum salaam. Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar yéen ñëpp, di leen baalu àq si koor gii ñu jugee nii, di si koor gii ñu nekk nii. Di baalu ñëpp àq, xam nga, di baalu waa Cambérène àq, di baalu samay dëkkandoo yëpp, ñëpp àq. Di leen wax Yàlla na Yàlla mooy kooru jàmm ak salaam, xam nga, Yàlla defal ñu lépp lu ñu bëgg si koor gi, Yàlla defal ñu ko. Di nuyu sama adversaire Baba Jaxal, di ko baalu àq ak ñu mu àndal ak ñëpp, xam nga, di baal ñëpp àq daal. Di nuyu nag sama sëriñ, xam nga, di ñaanal sama sëriñ, Yàlla na bàyyi ko fi mu gudd fan am wér. Ñaanal sama sëriñ, sëriñ Ablaye, Yàlla bàyyi ko fi, Yàlla fi mu tëdd gënal ko fi mu jugee si barki Seydina Mohamed. Di ñaanal sama yaay, Yàlla bàyyi ko fi, sama papa fi mu tëdd Yàlla na suuf sedd si kawam ak mboolem néewul islam yëpp. Di ziar sama grand mor, xam nga, moom mi taxawal li affaire bu nice, xam nga, tamit lii daal mooy loolu.
Dégg nga li Bébé Bismi wax, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yent bi, di sant sama ñaari waajur. Sama yaay yàlla na fekke sama njëriñ. Sama yaay yàlla na fekke sama njëriñ. Mboolem ki nga xam ne sa yaay ngi dund, yàlla na fekkee say njëriñ. Di ñaan maam Thierno Baboullahi Babul Janat, sama sëriñ, sama wasila, yàlla na fi yàgg te wér. Di baalu ñëpp àq nag, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di nuyu samay xarit, xale yu ndaw yi moom mi nii ñooy xarit Baba Jaxal. Di baalu àq waa Samsam, jàmm gën fépp fépp ku nga xam ne fan si Baba Jaxal muy fa, maa lay baalu àq si weeru koor gi te di leen baal. Yàlla nañu Yàlla boole jégal. Di ñaan sama papa nag, suuf Yàlla na oyof si kawam. Di nuyu Mor mu nga xam ne Jàmbaar TV ñoo taxal combat bi. Di leen nuyu nga xam ne amuñ seen fay. Di ñaan lii ne ñu soombi, waaw, Yàlla nañ ko mën a naan te Yàlla nañ ci réussir si barke borom daaru.
Amin. Moom de def ne mu ngi lay baalu àq.
Man baal naa.
Yaakaar naa ah dala amee la àq. Yéen kay amee goo leen àq. Yéen Àq bi mu ngi ñëw ci kanam.
Mais àq dafa sew. Àq dafa sew, mais mun nañu baalante. Baal naa ko àq, Yàlla na mu Yàlla boole jégal ñu bokkoon ñëpp. Mbër, baal nañ la àq.
Yéen ñaar li leen boole jàmm la.
Ah, xaw ma sax, laaj naa leen ko.
Tëj barrière, xeex, dóorante kurbañ.
Ah, jàmm la du jàmm de. Jàmm mun na Jàmm Ah, du jàmm si yéen.
du jàmm. du jàmm doom. Xeex, dóorante kurbañ.
Ah, jàmm la de, wax dëgg Yàlla.
Xam nga Bébé Bismi, xam nga ko?
Baba Jaxal da laa xam.
Non, xam nga ko laa wax.
Man sama bopp laa xam.
Yaa ngi bëre ku dangereux ci làmb.
Mais sant Yàlla, comme que dem nañ bay bëre ku danger. Te yaakaar naa ne Jali Birama Thior, école la di Jali Birama Thior, ñu fa nekk yëpp ay danger lañ. Fekk maa ngi jàppante ak ñoom. Ku mel ne ñoom Bonaar Fall, ñoom Modou Baye Fall ak Ba Tafaten, ay ñàkk jariñu, alliance biram. Ah, mais sant Yàlla.
Yaa ko laaj, dañ la ko proposé, wala yaa bëggoon bëre ak Bébé Bismi?
Non, laaju ma ko de.
Dañ la ko proposé.
Waaw, buñ ma ko proposé, làmb buñ nee làmb day taxaw sama diggante maa moom, dañuy taxaw ñu bëre.
Dégg naa biñ la koy proposé daa fekkoon nga tëdd, mais da ngaa jug toog.
Mais dégg naa nga wax de.
Waaw.
Dégg naa.
Waaw.
Kon amu goos lu la leer de.
Waaw, léegi loo def biñ la ko proposé?
Non, làmb la, man doo nekk ma pour Bébé Bismi kese de. Wëndang bi mu ngi fi ak ñëpp ak mbër yëpp, ki nga xam ne làmb boole na ko ak moom, promoteur yi fay ko ñu bëre. Loolu laa ma fi nekk.
Bébé Bismi, adversaire yi ñu la doon proposé bari na, lan moo tax nga jël choix Baba Jaxal?
Suwaay mooy li Yàlla moo dogal maa moo waroon bëri rek. Suwaay bon loolu laa ko jàppee de. Waaw, du dara taxul nag mu jël ko. Suwaay dama jàpp ne maa moo waroon bëri rek. Waaw.
Xam nga ko bi nga koy jël?
Non, xaw ma ko, mooy loolu.
Def nga musiba de.
Xaw ma ko.
Jël koo xamul.
Non, boo léegi xaw ma ko, maanaam boog xam naa turam, xam nga, mais xam nit ki day fekk mu def la nga xamante ni li tax ñu ko war a xam.
Moom bëriwul ak kenn.
Non, bëri na ak ay ndaalaan, ñum daan ay ndaalaan lan.
Est-ce que ay ndaanaan lañ?
Ay ndaanaan lan kay, bu loolu ay ndaanaan duñ bëri.
Fi ndaanaan da ngay dugg si géew bi.
Loo ko fas yéene yan moom?
Moom ah, fas yéene gu ma ko yan fu ñu lesaan yene gu ma ko dara nag. Mais le jour ji moom fa la yan bi di commencé quoi. Mais nii
Après koor de, da ngeen ni koor rek, xam naa ne jub jëmal.
Non, nii moom du ma ko yan dara. Nii moom dama koy bàyyi ñu woor jàmm ak salaam, mu nekk si ay affaire am, business am, xam nga. Comme koor gi moom kenn du si teg kenn dara lu mu antanul. Naa ko bàyyi koor gi rek, doy na yan quoi, xam nga. Ñu gérer koor gi ba si kanam. Yeah.
Yéen ñaar neexoo ngeen de. Jegeel ni.
Làmb la rek, ñu ngi nii.
Possible di jàkkaarloo leen. Sama gars yi, wax leen, atte leen.
Sama dañoo ne làmb.
Waaw.
Nee na koor gi.
Njool la.
Dong doy na yéen.
Yen, waaw. Léeg-léeg bugg laa yen dara fi mu toll nii, xam na ne dina la yen moom, te du la ko yen léegi.
Dinaa ko yen lu métti, yenaa la ko koor gi mu gën a métti si moom.
Moom mii mun nga ko yen lu metti?
Ah, ku dul moom sax mun naa kaa yen lu métti.
Bismi.
Nee naa la Modou Lo sax laa soxla biir Parcelle.
Oui, loolu de mooy bëtam tegu ko ci yow, xeeb la la de.
Non, am na yoo xam ne du ma si tontu. Man du ma tontoon toog yii nii tamit. Am na yoo xam ne du ma si tontu. Man day am la xamante ni.
Modou Lo.
Man Man.
roi des arènes. Nga ni doo tontu.
Daa am yoo xam ne man du ma si tontu. Mais am na yoo xam ne dama siy tontu. Sama wax sama wax la. Mais li muy wax noonu, xam nga Sénégal kenn du ko si tontu.
Lu tax?
Dama xam ne kenn du ko si tontu rek.
Ah, am na gëm-gëm bi de.
Waaw, mën naa am gëm-gëm bi, xam nga man gëm am gëm-gëm bi, am gëm-gëm bee bëre bee bis, am gëm-gëm bëre Modou Lo ku ne. Waaye mën nga am gëm-gëm bi dugg ba si biir géew bi, après boo paree nga xam ne lii nekk du woon sa gëm-gëm, du loo war a gëm.
Kon da ngaa jàpp ne dalaa xamul.
Man moom Man mën nga jël sama avance, wax lu la neex ba jour ji.
wax nii xamul la de.
Mais le jour ji boo duggante man ba ni ñiix ba ku ne jàpp sa morom. Waaw, ku nekk di nga xam kii ma doon waxal kan la. Loolu laa am lu may wax quoi.
Dóor mu daanu mun naa am.
Làmb moom lépp si am, lépp.
Bëgg nga ko dóor mu daanu moom?
Non, bàyyi ma daan ko rek, mooy loolu.
Ba lay daan.
Waaw.
Am na jël.
Ñu bari bañ gisee affiche bi.
Waaw.
Dañ ne Baba Jaxal warul woon jël kii.
Kaay.
Dañ ne risque la quoi. Non.
Yegg si.
Non, ah.
Waaw.
Risque la.
Waaw.
Ba pare moom ki mu rejeté ak kii kan, lan moo tax mu rejeté Ardo jël kii? Dafa yaakaar kii moo gën a nooy.
Oui, dégg nga ko, am na jël li ma wax.
Ardo ndaanaan la, champion la, combat bu mu am yàlla na ko si yàlla yóbbu ak jàmm, mais que le meilleur gagne.
Mais da nga yaakaar kii moo gën a nooy.
Ainsi sama combat kii moo taxaw.
Moo gën a nooy lañ lay laaj.
Non, man waxuma daa nooy de. Làmb ji amul lu nooy.
Est-ce que du risque nag, ndax comme ni nga nekkee si yoon moom ak ni mu bëree? Est-ce que du risque ak nekk si yoon bi nga
Nee nañ mbër am na fooy tool di bëri di bëri, il faut nga jël benn risque bi wane sa bopp. Néew ma kii risque la si man de, mais il faut nga risqué. Àdduna si boo risqué wul rek doo am dara.
Daa ay ci booy de. Ak ay ci booy. Bébé Bismi, booy bu ne ci yoon. Jaar ci autoroute bi di daw. Ah, moo ci ay.
Wëndëng bi lu nekk si kanamam lu ne da koy faxas jàll. Baba Jaxal, wëndëng bi lu nekk si kanamam lu ne si kàttanu yàlla da koy faxas jàll.
Moo daan kaay jege si. Daa mel ne am na lum la guuxal de.
Ah.
Am na lum la guuxal de.
Man moom lu ma waay lu ma waay guux, lu ma waay guuxal, bu ma la jàppee da nga koy wàccuwaat.
Li lay wax nii am na lu la
Waaw, loolu kese la.
Kon guuxal bi yëpp fii la ci buntu arène bi, mais du ci biir.
Man daal lu ma waay guuxal, bu ñu jàppante da nga koy wàccuwaat. Loolu maa la ko wax ak ku mënti doon nag.
Moo xam-xam ma demba, ma demba gën laa xam boppam. Xam nga ñaari mbër yi de.
Waaw, maa lay siyaar bu baax a baax, di nuyu suñ mbokk internet yëpp, di leen baal ak di leen baalu ak si weeru sell wi. Di siyaar suñ mbokk yi fi nekk yëpp, boo limee da ngay juum. Wax dëgg yàlla, di siyaar, di féliciter waa Jàmbaar Production. Wax dëgg yàlla, nekk nañ promoteur yoo xamante bi nii seen premier tour ren la. Mais macha Allah, gis nañ ñu taxawal affiche yoo xamante bi nii dañ ko doon xaar ci promoteur yi nga xamante bi nii ñoo fi jiitu woon ci làmb. Waa Jàmbaar nag, boo leen gisee xam ne ay ndaw lañ yoo xamante bi nii ñu ngi doog a sol mbubbu promoteur bi. Mais yàgg nañ sur le terrain. Yàgg nañoo liggéey ak ay promoteur, yàgg nañoo jàppale ay promoteur. Te wax dëgg yàlla lépp nice na. Ñu andil ñu suukaru koor boo xamante bi ni nag ginnaaw Franc ak ki nga xam ne mooy Sokh. Combat bi da see bokk si combat yoo xamante bi nii yaakaar naa ne combat yu neex la.
Suukaru koor la.
Ah si, suukaru koor la, fan yi suukaru koor yi daa xew.
Suukaru koor la.
Xam nga gars yi yooyu la ñuy joxe ak yeneen.
Wallaay.
Wax dëgg yàlla, ñu boole ñaari xale yoo xamante bi nii macha Allah, kii bi muy bëree boobu yaakaar naa ne ay atam matew ko pour mu bëree. Muy Bébé Bismi, waaw. Dafa teel a dugg si làmb parce que bi muy bëree xale bu ndaw la. Boo dee xool sax combat yi dafa bëri. Ñoom Balla Gaye li ñu am si combat loolu la am si combat. Ñoom Modou Lo presque foofu la toll parce que bii mooy 23e combat. Loolu du caaxaan. Te kii sama wet 6 combat la am.
Baba Jaxal.
5 victoire, benn défaite. Moom Baba Jaxal, wax dëgg yàlla mu nekk ndaanaan.
Sixième victoire ba.
Mu ne la victoire.
Dinaa ci ñëw léegi. Mu nekk ndaanaan wax dëgg yàlla. Parce que tamit boo dee xool journée yi mu bëree yëpp, cuune du fa bëree. Gis nga ko bi muy mujj fii Clemenceau, baat ak tontu la. Gis nga ko bi mu fi mujj ak moom Pape Janka, baat ak tontu la. Mook Belende Junior, baat ak tontu.
Mook Adidas baat ak tontu, benn defet la am, jooma ko daan. Kii nag daa aay ci xale buy dem, comme ni ko Xaadim Seck waxee. Boy Reef tolloon na fi, mu daan. Zal Bambay tolloon na fi, mu daan. Cheikh Super Jamono tolloon na fi, mu daan. Ndiasse 2 tolloon na fi, mu daan. Ba daan na grand kii taxaw. Alliance Biram.
Moom Bébé Bismi.
Ah, ak Bébé Talla. Ñoom xam nañ ko. Yooyu lay def ak yeneen.
Kon Revanche la jox.
jili. Revanche la, waxal ak ñoom.
ay Revanche la boole. Ay revanche nga boole. Dégg nga Maodo Anta nee na ay revanche nga boole. Indi fii. Ñëwal.
Waaw, revanche. Bu daanee Alliance Biram, dugg naa Parcelle daan fa.
Koo fa daan?
Daan naa fa ñaari nit.
Clemenceau ak kan?
Belende Junior, waaw.
Ah.
Kon waaw, Bébé Talla, waaw. Champion la, ndaanaan la. Di nuyu Di nuyu Alliance Biram, sama champion, sama mag, sama lépp.
Kon 2-2 la.
Di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla may combat mu am ci ndam.
Kon Alliance Biram ngay jël revanche.
Non, sama bopp laa ñëwal jëlal sama revanche bopp.
Booy bi am na lu la góoxal. Booy bi am na lu la jàppal, nanguwul wax nag.
Waaw, lu mu man li ma la wax leen moom, ku ma guuxal moom biir géew da ngay wàccuwaat lépp moom, loolu maa la ko wax moom ak ku mënti doon.
Dama ragal guux bi mu buruus la ko.
Burus ko.
Buruus yaay si kanam.
Ñeme nga ko burus kii.
Ah.
Géant la de, njool la de.
Géant la.
Gisoo.
Ah, ñun dañoo ngi fi sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla yóbbu ci jàmm.
Mor, maa lay jaajëfal bu baax, Mor. Mor.
Waaw, Jaxal sob rek a dugal ci combat bi, sob.
Sob.
Sob kase ak yàqamti.
Daa yàqamti.
Sob ak yàqamte ko dugal ci combat bi, wallahi azim.
Kon daa bëgg a yéeg.
Sob ak yàqamti rek ko si dugal, wallahi azim. Yéene ma ko woon loolu nag, mais après xam nga rek, malheureusement mooy loolu quoi.
Ndeysaan, da nga ko mujjee yërëm.
Ndeysaan, wallahi azim.
Ñun sobantuñ ñu de, dañoo sob. Te si luñ dugg lu ne si kàttanu Yàlla dañ ciy génn.
Moom kay moo la ko wax, nee na da ngaa sob.
Moo tax man ko sobantuuma, damaa sob dëgg pire. Wëndëng bi daa sob dëgg. Yërëmantalu nag fañ lay yërëmee, na yërëm boppam moo gën mu may yërëm. Voilà.
Ñu tëjee barrière doo ko yërëm.
Ah, en tout cas daal nee na daf maa yërëm, yërëmantalu daal fañ lay yërëmee, fenn jara yërëm.
Muy fan?
Buñ demee ba jàpp la di la daangi daangi naan la yàlla na la Yàlla yërëm, yàlla na suuf oyof si kawam.
Yàlla na yeex.
Waxuñu foofu, ñun fii la ñuy waxee ci làmb ji, ci digg géew bi. Ñu leen di jaajëfal bu baax. Mor mu ngi nii, Mor bu Parcelle, vraiment xam ngeen ko ci làmb, xam ngeen ci taxawaay bi nga xamante ne am na ko ci làmb, macha Allah, ci yaram, ci tegginam, ci dalam, ci bëgg nit. Mor, tey li ñu bëgg a xam mooy journée bi wala ñaari xale yi noo def ba décrocher combat bi. Ñu ngi lay nuyu baax di la si.
Waaw, Baye Jili, maa lay nuyu, di nuyu mbokku internet yëpp. Waaw, di baalu àq ñëpp si weer wu sell wi ñu nekk, di baalu àq ñëpp. Waaw, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Waaw, ñu ngi rafet lu baax seen liggéey. Waaw, di gërëm presse bi fi teew yëpp. Waaw, en fait Baye Jili, ñu ngi gërëm tamit staffu Jàmbaar Production bi yëpp. Xëy na njiit bi man lañ teg si kanam, mais staff bu yaatu la. Amaana comme ni ñu koy waxee rek, ay différentes personnes ñoo si nekk. Ñii ñu ngi Pikine, ñu ngi si nuyu le président Goro Doy, di kuy joxe xalaatam si Jàmbaar Production. Waaw, di nuyu Fadam Junior tamit, moom it kuy joxe xalaatam la. Tant d'autres, bëri na ay membres yoo xam ne ñu ngi si yeneen secteur, waaw, di si joxe seen xalaat bu baax. Di nuyu tamit Khadim Anta Seck. Wax dëgg Yàlla, gis nañ tamit taxawaayam si Jàmbaar Production boobu ba léegi, mu ngi fexe journée bi nan lay def pour mu améliorer, mu am niveau. Waaw, te tamit gis nañ ne le 19 incha Allah, suñu wàccee si géew bi Jàmbaar Production, dinañ xam ne ñii amaana mën tur bi mën na nekk gan si làmb, mais ñi ay organiser làmb duñ ay gan si làmb. Moo tax suñu tegee plateau bi rek, monde làmb, amateur yi yëpp.
Jàmbaar Production wëndëng yi bu ñëwee rek. Le 19, Jàmbaar Production incha Allah, wëndëng yi bu ñëwee rek, Baba Jaxal ñëw ànd ak wëndëng yi mag yi, ànd ak ay soppeem ak i mbokku taalibeem, billaa di ngeen réussir incha Allah.
Waaw, incha Allah. Di wax tamit comme Jaxal ni mu ko waxee rek, mën na ne crème làmb si espoir yi dañ leen boole le 19 juin. Waaw, le fait que nga indi Baba Jaxal, Bébé Bismi, indi Jeex Jàmm digganteem ak Aliou Fat Fat, indi tamit Caatu Piol, Ibou Afia, maanaam dañu boole crème làmb bi nga xam ne promoteur yëpp seen xel da si nekkoon. Waaw, ñu décroché ko Caatu seen sala ku ko si amoon, parce que ñaar ñi taxaw nii, Bismi yaa gën a bëre grand combat, Jaxal proposé nañ ko grand combat, Jeex Jàmm proposé nañ ko grand combat, Caatu Piol pareillement. Ça veut dire ne mbër yi si bëri ñëpp, presque ñu si bëri proposé na leen grand combat, mais ñoom dañu sentir bëri si le 19 juin bi, parce que tamit bis bu mag la, bis boo xam ne làmb da si war a dekkiwaat, wanewaat beneen xar kanam si côté espoir yi, parce que tamit ñii ñooy ëllëgu làmb.
Te làmb tamit, il est temps relève bi nii ñu leen di favoriser, jox leen seen cër, jox leen seen valeur. Fay nañ fi mbër 100 millions, 50 millions, te ñii ni ñuy def stade yi, ñooñu duñ ko def stade. Ça veut dire ñii mérité na lu nekk si làmb. Moo tax saa su ne suñ vision dañ day tegu si ñoom. Te tamit dañuy am yéene jàppale leen bu baax a baax pour làmb mën leen xam, àdduna mën leen xam. Te incha Allah suñu commencé phase promotion le 19 bi, dinañ xam ne Jàmbaar Production bi ñëwul si làmb pour jouer ay second rôle, leader leen bëgg a nekk. Te tamit ñu ngi si affiche bu mag. Waaw, di ñaan Yàlla mu su sotteeg jàmm. Affiche boobu le 19, bëgg nañ ñoom ñaar ñu jàkkaarloo fii si stade bi, arène nationale bi. Waaw, te incha Allah sànq rek récemment signé na ak Momo Ngom ak Mbayang Loum. Ñoom ñoo nar a animé làmb ji, muy wan ne cosaan dafa war a am si journée bi quoi.
Duo bu garaaw.
Waaw, duo bu garaaw leen signé sànq, leen signé ak ñoom ay contrat pour le 19 juin. Te am na yeneen innovation yoo xam ne tamit Jàmbaar Production mu ngi koy waajal pour le 19 juin. Te incha Allah li ñuy gën a dem, plateau yi di gën a dem, dinañ gën a yaatal suñu programme ak projet bi nekk ni nan la ñuy def pour làmb àdduna ñëpp bàyyi xel Jàmbaar Production bi daal.
Jërëjëf, am na solo, ñu koy jaajëfal bu baax. Xam naa ne àjjuma bi ak waxtu julli bi, ñu ngi leen di jéggal bu baax, di jox ñaari mbëri, xanaa ñu joxante loxo, ku ci nekk jox ma raw rendez-vous. Xanaa gars yi jël leen photo, jël leen. Ay ca jàkkaarloo ni gars yi. Ah.